Kooku nekk suñu maam, nekk koo xam ne def na lu am solo ci wàllu culture sénégalaise, rawatina way bi nga xam ne daan na ko def. Kooku mooy kan? El Hadj Badara Mbaye Kaba. Dañuy daal di seetaan reportage bi, daal di ñëwaat ci plateau bi waxtaanee ko.
Boo leen ma laajee tamit ci El Hadj Badara Mbaye Kaba, dinaa ci sawar lool. Bien vrai sax dund ma ak moom lu yàgg, ndax moom bi muy wàcc liggéey boobu temps mën naa wax ne tout tànk la ñu woon. Mu nekkoon góor goo xam ne tarfakàlla, macha Allah, ni ma koy waxee, ku Yàlla teraloon la. Teraangay Yàlla nag weesuwul Yàlla teral la àdduna, teral la alaaxira. Teraangay àdduna bi daanaka mooy yi ngeen di gis nii rek, kër yeeg wote yi, yooyu yëpp Yàlla mayoon ko ko, macha Allah, mu bokk ko nag ak ay mbokkam. Teraangay alaaxira mooy ngay ñaan Yàlla bés booy wàcc liggéey nga des sootu yonent bi. Yàlla defal ko loolu, ma nga ca bàq ya. Sunu waajur woowu, Yàlla ñu ko Yàlla fayoon. Mu nekkoon un grand homme. Alaaji Badara Mbaye Kaba, fan la juddoo? Mi ngi juddoo Kaay Findiw. Kaay Findiw mi ngi nekk ci biir Dakar, ci watu intendance foofu moo ne woon Kaay Findiw. Fa la juddu le 8 juillet 1920. Yaayam ne, papam ne woon Kaba Mbaye mooy baayam, yaayam di ay sutu si. Mu nekkoon koo xam ni macha Allah amoon métier, way da ko dab. Bon, bien vrai, Alaaji Badara Mbaye Kaba, culture, c'était un homme boo xam ne dafa fees dell ak culture, mais way da ko dab. Amoon na métier, tourneur la woon. Yàlla dimbali ko woon tamit mu nekkoon Assemblée nationale. Senghor bëgg ko lool parce que xaritu Senghor la woon. Senghor da ko bëggoon ci fullam ak fayda ak li ko Yàlla mayoon. Senghor jël ko taf ko ci wetam. Mu nekk ku baax, macha Allah. Mu dund nag dund bu gàtt parce que 59 ans la dund. Dégg nga, le 8 juillet 1920, décédé le 22 octobre 79. Mu nekkoon koo xam ne trois fois kàll Yàlla baaxaloon ko ba gis nga teraanga yi bëri moom ko école bi suñu ginnaaw boo bëggee ñu dem fa après moom la ko moom lañ ko tuddee. Mu ne woon ndaanaan nag, mën a way. Waaw, Yàlla mayoon ko sa voix, bu musaan way da ngay bëgg, say rongañ day génn, ndax monsieur Jama Yàlla moo ko mayoon loolu. Boo déggee way muy way bu ñu naan monsieur Jama ngi moom, ku nekk daan yàkkamti Badara Mbaye Kaba taxaw sa buntu kër mu way, parce que moom daawul way comme gars yi ni ñuy waye léegi. Léegi mën nga toj kees sax taxaw, dégg nga, di baatare, mais Badara Mbaye Kaba daawul way ku dul koo xam ne dafa def lu rëy ci Sénégal, ndax fanaal la daan way. Fanaal carnaval lañ ko daan oowee, 1er janvier lañ ko daan def wala ay 3 avril, 4 avril, dégg nga, defar benn immeuble daal di, dégg nga, fent daal di koy tuddee ñu rëy fanaal bi. Bu ko defee ñu fent ay way, dégg nga, ñu fan dañ ko daan fente kay sam papa Sega Ndoy lañ ko daan fente, ndax Badara Mbaye daawul way ci këram, daawul way fii, da daan dem répété bu paree, dégg nga, way nag Yàlla neexal baat bi. Mais bi mu wayee ba mu yàgg, dafa ne dootul way ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne moom rek lay way, waaye ci waykat yi doomam yi kenn rek moo ci jël way yooyu, muy ajaratu fan bay fat jigal. Xam naa moom ngeen di déglu nii.
Way ne Biram Penda Malick Njaay Safali Buru Juuf Sakara wale Biram Lambay ñaaw Lambay la des Daawur Marem Gey wàcc na. Way ni daaw cuun yaay Marem góoru Mariam Njaay mecce daala baax Biram Pend Malick Njaay ak benn sabaay.
Voilà, gis ngeen ñoo ko gisandoo. Seynabou, lii neex na. MLK, noonu lañ ko dundee?
Waaw, bon.
Noo ko dundee tey? Kenn ko moom bu mu fi jibaat da sama question la dama koy laaj.
C'est-à-dire man dama teel a déglu rajo. Man déjà quand j'étais à au collège.
Mais tout C'est très normal nga teel a déglu, pël nga.
Waaw, c'est vrai.
Pël ak rajo.
Dama doon dem sax au terrain de football, yóbbaale sama poste rajo. Des fois ma sàcc sama rajo papa yóbbaale.
Bëggoon nga rajo ko.
On m'a traité de vieillard. Donc moo tax quand su may déglu woy yi nga xam ne rajo Sénégal la doon jàll quand j'étais gamin, j'ai été bercé par ces genres de chansons, de musique.
de sonorité,
Ça me renvoie dans mon enfance.
Bañ laaj la noo ko dundee.
Donc vraiment c'est fort quoi.
Kadia.
C'était un grand homme, vraiment, de culture. Il a marqué la culture sénégalaise, comme ni ko MLK waxee. Donc vraiment, c'est une grande perte, mais espérons que legs bi sera perpétué.
Adjara.
Ah, Bon,
Adja reconnaître sonorité yi.
Non, ouais, c'est vrai que c'est super ancien. C'est super ancien. En fait, Sonorité bi, en fait, xam nga léegi ak évolution technologie bi là, quand on entend des sons comme ça, ça te fait tiquer quoi.
C'est dans notre âge.
Da ngay tiit parce que le son n'était pas.
Dafa yàgg nag.
Xam nga dafa yàgg, mais tu sais quand même que ni talent baa ngi fii, la voix est là et tout, et que amuñu woon moyens yi nga xamante ne moom la ñu am léegi, donc c'est à saluer quoi. Man c'est foofu laa tiqué. Te neex na, mais bi par contre man li mu wax bëgg naa xam yam wala.
Dinañ ko tegaat ci Non, Ziggy du waxagum léegi.
Ziggy, yow di ngay déglu.
Da nga may wuy ma, non.
Ziggy du waxagum Voilà,
Privé de parole ba ci kanam ba ma laajte. Mais man sama préoccupation fu mu nekk, Ziggy, may leen ko ndox mu naan, maa ngi ñëw. Ziggy sama Waaw, dafa fi mu ne foog ma laaj ko nu mu ko dundee balaa muy jël parole.
Dafa tiit.
Sinon li ma xaw a jaaxal tuuti mooy quand même Badara Mbaye Kaba, boo ko waxee ci ñi nga xamante ne ni que ñoom ñoo di géwél yi ñi gën a mag, ñoom xam nañu mooy kan. Mais fan la faay bi nekk ba tey ji ni xale yu ndaw yi xamuñu kan mooy Badara Mbaye Kaba? Parce que quand même am na jaar-jaar bu nga xamante ne ni que def na ko fi, am na itam histoire bu nga xamante ne ni que mën nañ ko raconter ci moom, mais ba tey amul benn mbir mu nga xamante ne dinañ ko génnee ci moom comme ni ñu koy defee ci ñeneen ñi nga xamante ne xëy na jot nañu jaar, surtout bokk ci askanu ngéwél.
Voilà, Badara Mbaye Kaba référence la woon ci jamono, parce que moom nekkoon na koo xam ne magum géwal, nekkoon géwalu noble intellectuel, parce que moom da daan way, waaye tamit laata way bi dafa amoon métier, te loolu wute na tey sax ci yenn jeune xale yi nga xam ne jeune artistes yi nga xam ni bëgg nañ jël yoon boobu noonu. Mag ñi njëkk ña, lan moo doonoon seen différence? Ñoom dañu amoon métier ba noppi, way bi nekkoon ci ñoom passion ba pare, teg ci ñu mënoon ko. Xam nga dara nga bëgg ko ba pare, am sa métier ba pare mën ko, loolu plus la. Loolu dafa neex. Badara Mbaye Kaba mi ngi judd en 1920, génn àdduna en 1979. En 1920, génn àdduna en 1979. Mu nekk koo xamante ni bu ñu nee Badara Mbaye Kaba, day suñu xel day dem ci suñu maam El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose, day dem ci Abdoulaye Nar Samb.
Kan moo ci woy Lamine Koura Gueye? Am na benn woy boo xam ne dama koy faral di dégg.
Loolu dinaa ci ñëw fàttali leen.
C'est pas lui, c'est pas le même chanteur.
Non.
Gësooguma yenn chant, yenn wayam yu bëri yi nag, parce que wayam yi dañoo bëri woon, te moom aussi xam nga moom da doon liggéey, fonctionnaire la woon. Dafa nekkoon port comme tourneur. Léegi nag mu nekkoon port comme tourneur, Senghor bëggoon ko. Léopold Sédar Senghor daf ko bëggoon, bëggoon gi mu ko bëggoon, mu fekk ko port, xëcc ko andi ko Assemblée nationale, mu nekk fa huissier di fa liggéey en même temps muy way. Senghor ne ko toogal fii. Dëgg la gaa, moom Lamine Gueye sa xarit la, waaye nag toogal fii sama wet nga liggéey. Ca la nekkee nag di liggéey, liggéey bi da ko doon booleeg way bi. Mais moom dañ doon wax naan El Hadj Badara Mbaye Kaba daaw woon xool nit am xaalis wala nit toll fenn rek mu way ko. Da daan xool ñi nga xamante ni sax maanaam liggéeykat lañ woon.
Ay jàmbaar.
te maanaam Ay jàmbaar lañ woon.
Pour l'époque aussi.
Voilà.
La colonisation bi, c'était il était présent.
Voilà, dañ doon yokk jom ñi nga xam ne liggéeykat lañ woon, ñi ngi daan def dara ci réew mi, ca ni nga daan avancé. Ñoom kooku lañ doon jàkkaarloo, di ko way, di ko tagg, pour jomam gën a yokk, pour mu gën a mën a góorgóorlu ci li mu daan def. El Hadj Badara Mbaye Kaba nekkoon koo xam da doon œuvre ci social, koo xamante ni maanaam lu mu am da ko doon partagé, jël njabootam nag yar leen. Waaye nag ci famille am yëpp ci ñiy way, benn doomam moo ko ci doon, mooy Adja Fatou Mbaye. Mooy soxna soosu doon way léegi, moom moo ko doon ci wayam. Mu nekk koo xam ne aussi bu ñu fàttali ko El Hadj Badara Mbaye Kaba, tuddee nañ ko sayam, parce que comme li nga wax noonu sànq, xale yi dafa baax pour ñu xam kan mooy El Hadj Badara Mbaye Kaba. Sayam, tuddee nañ ko sayam ci waagu ñaay, parce que am na élèves yoo xam ñi ngi romb chaque jour di gis école bi, école El Hadj Badara Mbaye Kaba. Waaye jar na aussi ndaw ñi ñu gën leen fàttali moom ci li mu daan def, ci lan, ci culture. Da daan yeete, da daan yedde, te it da daan yar. Lépp da ko tegoon ci yar. Boo xoolee ba mu demee bay génn àdduna sax, dafa ne woon day bàyyi way. Jaraaf ne ko da ngay ñëw nga way, dama lay jox billet Màkka, nga continuer way. Mu ne ko bu ma demee ba ñëw. Far Yàlla def 15e fois bi mu demee aji ji Màkka, ca la ko fa suñu borom moom. Boo xoolee Youssou Ndour way na ko, am na benn way bu ko Youssou Ndour way naan Alioune Badara dem na.
Àdduna kon.
Màkk la génne àdduna, mi ngi Màkk bàqee ñu denc Màkk bleu. Te loolu da ko doon ñaan Yàlla, da doon ñaan Yàlla naan bés buy génn àdduna rek na tëdd ci wetu ngën gi mbindeef. Loolu la doon ñaan suñu borom, moo tax suñu borom defal na ko. Youssou Ndour aussi way ko, artistes yu bëri way na ko. Am na benn way bu ko Youssou Ndour way naan kan Alioune Badara dem na, Badara dem na, ah Bilal daan noddu, mu jël waajal, muy waajal tisbaar, far suñu borom moom ko. Donc mu nekk nit koo xamante ne bu ñu waxee histoire ci wàllu culture way.
Kenn du wax Sénégal way te tuddoo El Hadj Badara Mbaye Kaba. Donc lu mat a am solo la, jeunesse bi bàyyi ci xel, nekkoon fonctionnaire, liggéeykat ba pare mënul li muy def. Teg ci di ko teg ci yoon.
Am métier ba noppi.
Am métier ba noppi di way.
Doo koy nekk
Doo koy
Way bi passion la woon pour moom quoi.
Passion la woon, mais passion bi dafa dem ba benn instant mbir mi sax ëpp ko doole. Mbir mi dem ba di ko ëpp doole, waaye teewul ba léegi mu maintenir métier am. Te loolu da cee am solo, da koy gën a dooleel daal. Donc baax na trop jeunes yi nga xam ne ñoo mel ni xale yi nga xam ne ñoo mel ni Kaja, ñoom Balde, xale yi nga xam ne ñoo mel ni Ziggy, ñoom Ajara, ñu fàttaliku ko. Yow man ak yow en 1930 ñoo daan ànd, xamante nañ waaw.
C'est ça nos classiques nag yii nii.
Voilà.
Suñu ay
May remercier aussi famille bu baax, Mouhamadou Rasoul Mbaye Kaba, moom moo doon wax noonu. Di remercier famille am parce que wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee foofu ca waagu.
Man famille am fa laa bokk man, xam nga.
Yow fa nga bokk, yow askanu ngéwal nga bokk. Accueillir nañ ma, waxtaan ak man.
Ñu baax lañ.
Ñu nekk famille bu baax aussi, ñu disponible.
Kon dem nga sama
Ak Aminata Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax. Voilà, mën ngeen fa dem kër géwël la parce que teg nañ fa ceebu jën bu baax sax.
Ak ñoo mën ceeb ko géwél.
Fa lekk ceebu jën.
Ceebu jën, ceebu fat taraj.
Sama koñ daal nga demoon, ndax foofu xam nga sama koñ la te kenn ci ay
Waaw Nabou, da ngaa bëgg a wax téléspectateur foo dëkk wala? Sànq ba léegi mi ngi ay sama koñ la, sama koñ la.
Kenn ci ay doomam.
Mi ngi noonu, xool, gis nga sañse bi.
Sañse, waaw. Maa ngi koy nuyu bu baax, ma nga ca Italie di ki nga xam ne moom mooy sama yaay Maguette Mbaye. Maa ngi koy nuyu, moom doom la ci Badara Mbaye Kaba. Donc may nuyu waa kër ga ñëpp ñi nga xamante ne ni que ña nga yeewoo ca kër googu. Waaw, bu soobee Yàlla.
Di remercier sama caméraman Momo.
Momo nga àndaloon. Ànd nga ak xale bu mun filmer, ànd nga ak xale bu waane, ànd nga ak koo xam ne bu lay jël ci ay fleur la lay génne.
Momo rek, Momo rek.
Ànd nga ak koo xam ne buy filmer day taxaw ci ay étage di jël. Ànd nga ak ku mun filmer.
Caméraman 2S ñoom dabak ñëpp a waane, bu ñuy filmer yëy si ngom nga di yëy boor kii filmer rek jar na ñuy yëy si nga.